Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jërë ngeen jëf ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel seen site d'internet di Senevision. Tey nag ñu nekk fii ci boutique Souza, ñu fi amal émission bu am solo ñu koy wax 21e siècle. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam si ne mooy immigration clandestine, di maanaam mbëkk mi. Ñu fas yéene cee jàkkaarloo ak sunu ñaari naataango, kenn ki nag di Serigne Cheikh Abdou Mbow, ki ci des di Abdou Habib Niang. Ñoom lañ fas yéene waxtaan, moom lañ fas yéene seqal waxtaan fii li nga xam si ne mooy immigration clandestine. Ñu fas yéene waxtaane ñetti point: li nga xam si ne mooy les causes yi waral tey li nga xam si ne mooy immigration clandestine, waxtaane itam li nga xam si ne mooy conséquences yi, lan la ñu mën a jural wala lan la mën a jural li nga xam si ne mooy Sénégal ak yeneen réew yi Afrique sax yi nga xam si ne ndaw ñi ngay jóge foofee di mbëkk di dem ci yeneen réew. Waaye dinañ waxtaane itam yan solution lañ war a jël ci li nga xam si ne mooy nguur gi ak parents yi ak ñëpp ñoo xam si ne tey am nañ ci part de responsabilité ci mbir mi. Lii lañ fas yéene waxtaane tey fii nga xam si ne mooy Souza Boutique.
Fii mooy Souza Boutique. Dal leen ak jàmm fii ci Souza Boutique. Waaw, ma ni la ahlan wa sahlan. Fii nga xam ne mooy Souza Boutique, lépp loo leen di wër ci luy taaral jigéen, tout ce qui augmente la beauté de la femme, fii ci Souza Boutique la fekk baax. Yii xeeti robe ngeen yàgg wër, yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol, ma nga foofee nga xam ne mooy Souza Boutique. Ci mim réew, demal fu la neex, waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaat la, foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga, du fenn fudul fii ci Souza Boutique. Xoolal ma yii façon pochette yu machallah, yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Souza Boutique. Dàll capp ya, dàll carax ya, ay Souza Boutique mu waay, jupe ya, o body, teg ci andi leen ay abaya yu tarkal. Ña nga nekk foofii ci diwaanu Touba, sur la route de Ndiouga Kébé, en face la banque IBA. Gérant ba di Ousmane Niane, di xale bu am jom te gëm boppam, waaye nag fonk liggéey. Jokkol ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98. La ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe, lu ñu la jaay dafay am qualité. Xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Souza Boutique. Ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax, Souza Boutique, la boutique de la femme, notre priorité.
Kon ni ñuy def rek mooy jox sunu invité yi, kenn ku ne ci ñoom nuyoo ak ñi nga xam si ñu ngi bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëñ Cheikh Abdou Mbow, kon nga nuyoo ak auditeur ak auditrices yi nga xam ñu ngi bàyyi xel li nga xam si ne mooy émission bi.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci site internet Senevision, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xam naa bu ci kanamee dinañ dugg ci waxtaan yi mu gën a xóot, incha Allah.
Sëñ Habib.
Salaamaaleykum, maa ngi sant bu baax, waaw, di leen siyaar, waaw, di kontaan aussi di teewaat ci boutique bi nii di Souza Boutique, di siyaare sëñ Abdou présentateur, di siyaare aussi sama naataango bi Serigne Cheikh bu baax, di kontaan aussi ci teewaat bi.
Jërë ngeen jëf sama gars yi, comme ni ngeen ko waxee, ñu fas yéene waxtaan li nga xam si ne mooy immigration clandestin, di mbëkk mi nekk itam tukki boo xam si ne ci biir ndox mi ngay jaare, leen lu ne mën la ci fekk. Lii nag moo nekk sunu deuxième partie émission bi lee, ndax semaine bi lay passé defoon nañ ko ak yeneen invité. Kon ni ñuy def rek mooy sofaat ca mbir mi lee, ndax lu am solo la jamono jilee, nekk na loo xam si ne actualité générale la, actualité boo xam si ne tamit vraiment nekk na loo xam si ne lu tiis la, ndax ay bakkan ñoo ci faatu, ay jeunes itam lañ ci ñàkk. Loolee tey tax ñu fas yéene waxtaan itam, jàpp ne dana jur njariñ ci jeunesse bi, waaye itam dana jur njariñ ci ñun suñu bopp. Kon mbokk yi, li ñuy def rek mooy dugg ci sunu première question. Xam naa yéen ñaar ñëpp yéen a koy bokk. Tey lu ngeen jàpp ne tey moo nekk li nga xam si ne mooy cause bi dëgg-dëgg tey, lu waral tey jeunes yi di mbëkk di wutali fi nga xam si ne mooy réewum tugal?
Waaw, man sama dama tiit, parce que li tax ma tiit mooy damaa xamatul maanaam xale yi lan la, parce que boo xoolee ñi nga xam si maanaam tey ñu ngi des nañ ci gaal gi. Nga xool leen, kenn ku ci nekk ci ñoom boo wàññee ay atam, amul ku ci am 40 ans. Kenn ku ci nekk ci ñoom boo jaarante fi nga war a jaar, yaa ngi doog a jóge ci daara ji di doog a bind kaamil, say parents di la tiitaroo naan sama doom wàcc na, waaye laa nga ne ñu ne da ngay doog a am bac. Mais ñi ci des ñëpp tey jii nii, kenn ku ci nekk ci ñoom am na ñoo xam ne boo leen bindalee seen tur ci arab wala ci français mënuñu ko xam. Ma am tiit lool ci sama ëllëgu réew laataa mbëkk mi di ñëw. Ba ma amee tiit sama ëllëgu réew laataa mbas mi, laataa mbëkk mi di ñëw, maa ngi ko commencé ci ma toog ba mu yàgg, ma ne ñun kenn ku ci nekk ci ñun soo demee tey ba soxla ouvrier, soo moytuwul ab paa bu mag lay doon. Parce que li njëkk am indi problème mooy xale yi jàngatuñu métier. Ñu ci bëri bëri ci ñi ma ko sañ wax jàngatuñu métier. Ba am naa problème man bu ëllëgee su ma dee defaru lal, xam naa ne ministre bi may engagé ab paa lay doon.
Su ma demee ba taxalu kër, xam naa ministre bi engagé ab paa lay doon.
Mais loolu lépp dafa am lu ko waral. Tey li ñuy njëkk a waxtaanee mooy par exemple les causes, maanaam lan moo waral tey jeunesse bi ne fi ñukk seen réew dem.
Foofu laa jëm ak yow.
Très bien.
Parce que fi ma commencé mooy comme man vision bi ma am, sëñ Abibu mii tey bu nekkan tey maanaam benn tailleur wala comme man, xale bi xemeem ma, ni ma xemee ma mooy bëgg naa nekk tailleur comme Cheikh Mbow tailleur la, mu dem ba mu yàgg Cheikh Abdou Mbow découragé wu ci métier mi nekkoon, dem di dawal taxi. Léegi xale bi moom dutu am yaakaaram ci réew. Léegi li muy gis mooy man su ma amee 400 000 kon naa dugg ci gaal gi pour mën a tekki ci bitim réew. Parce que kii moo daan xool moom maanaam ma di ko ñee, tey jii nii fii la mujjee. Ñun ñi nga xam ne ñooy borom métier yi, ñun ñoo war di xemeem xale yi, ñu ñuy xemeem ci métier yi nekk quoi. Tey bu dee mécanicien bi tey xemeem nga ko, mi ngi xëy sa oto, mais mécanicien bi tey day dox, nga dem këram ñaari néeg fa nekk, ñetti néeg, yow doo ko doo xemeem a jàng mi mécanicien. Sa xel mi li mu lay jox lépp mooy sama copain bi nekk ci koñ bi dem na Italie, def na fa 6 ans, def na fa 10 ans, tabax kër, comme man damay dem Italie. Loolu moo tax. Mais bu ñu toogee fii concentré wu métier mi ñu jëmale suqaliwaat, may ñaan état bi tamit mu bàyyi xel secteur informel bi, parce que li gën a rey dëkk bi loolu bokk na ci quoi. Xam naa bëgguma jël temps bi, bu ñu gën a avancé dinañ ci gën a kii, moom bañ a gàtt.
Très bien, très bien. Voilà, nga wax lu am solo, wax nga itam ne ay jeunes lañ ci ñàkk moins de 40 ans, ñii dañuy jàng ba pare wala ñiy jógee daara, mu nekk lu doy waar. Wax nga itam ci li nga xam si ne mooy découragement, jeunesse dañu découragé, loo tax tey ñu bëgg a dem feneen. Wax nga itam aspect économie, donc moo xam par exemple koom-koom bi demewul noonu. Est-ce que yow noonu ngay gisee en tant que li kii wax?
Du ma xaw a nekk seen place quoi, parce que xam nga li ñu dund noonu, mën naa ni du ma ni peut-être li ma dund man ñoom la loolu lañ dund quoi en fait. Parce que maanaam ku dem ci gaal yi rek am nga raison bu tax nga dem. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ça ne veut pas dire que ni comme man ni ma nekkee nii rek maa ngi sama métier di dóor booy dañoo yàqamti. Non, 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 parce que parfois nit yee ngi dund lu pire loo xamante ni peut-être buñ la ko waxul rek mënoo ko xam quoi. Nit dina dund ba toll dimension boo xam ne nga jéggi di dégg nit ñun la dafa xaru, xamoo la moo tax mu xaru, te xam moo la gën a xam ni xaru dafa araam. Mais parfois di nga toll moment yoo xam dootoo xalaat. Booy buñ demee nit dafa bëgg bakkanam de un sénégalais surtout, mais ñoom bu demee bay jaayante bay dugg ci gaal yi, war nañoo xool lan moo waral booy di dugg ci gaal yi, parce que xam nañ risque bu ñu demee ba naan barsaak barsaak yegg mbala dee, te xam na ni maanaam boo xoolee bu dee 100 %, 80% yëpp dee nga gën a jege que maanaam ka yegg di bay xalaat tekki. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waroon nañoo jéem a xool booy la moo tax mu jaral leen ñu bàyyi fi lépp bëgg dem. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man je me dis bien que ni peut-être ci benn côté man damaa jàpp ni maanaam seen ngëm Yàlla mën naa ni ci benn côté, parce que du ma ni ñëpp, seen ngëm Yàlla dafa xaw a des. Parce que yow bu ñu taxee ne la maanaam balaa ngaa juddu ci lañ lay sunu borom di la bindal sa wërsëg yëpp tegal la, munoo fee def yëfi jinne ba am lu ko ëpp, munoo yaafus aussi ba li nga war a am aussi doo ko am. Kon maanaam la moo waral manque d'espoir boobu ba tax booy di jël gaal gi? Man jusqu'à présent mais je me pose la question ba tey, mais munu kenn munu am solution ba tey may wax ak yow nii. Suñu njiit yi aussi am nañ ci part de responsabilité, parce que man je me dis bien ba ñu waree liggéey ñun dañoo liggéeyul. C'est toujours les mêmes. Boo xoolee même dëkk bi nii temps yi li fi xew, da ngay dem ba xam ni ñi la doon jiite maanaam ki la doon jiite 2000 ba nar laa yóbbaat 2030 ñëpp ñooy am benn clan rek ñoo lay jiite. Booy bu ñu demee ba gis loolu aussi dañuy dem ba xam ni ñoom maanaam désespéré wu nañ, il faut que ñu jël gaal yi, parce que du instant bi li ñuy dund ci gaal yi, li ñuy dund ci maanaam ci kër yi kenn mënu la ko expliquer. Booy bu nekk ak ay raison te maanaam ñooñu rek ñoo la ko mën a expliquer. Du ma leen balaame nag, parce que bu demee ba ay moor am ba ay nit wàcc si liggéey rek, am na lu bëri mënatoo koo wax. Comprendre man daal li may wax mooy en fait man je voudrais mieux que ñi fi des laay waxal ñu jéem a toog ci ba jéem a liggéey, parce que maanaam ñëpp ay ndaw lañ quoi, tolloogun fenn. Waaw, bañ a xaddi quoi en fait, parce que àdduna moom li waa ji di wax rek, fee ku fa sa café nekk di nga ko naani. Kon jarul yàqamti di dugg ci gaal. Man dama part personnel, man du ma dugg ci gaal, xalaatuma ko. Mais buñ demee ba exemple, xoolal exemple Touba gii, wala ngay dégg ay Kébémer xam amuñu géej, booy di jugee zone yooyu nga xam xamuñu géej, xamuñu ndox, ah même ñi dëkk ci ndox yi sax ñoom dañ leen fay bàyyi dem, ñoom ñooy yëg ci gaal di dem. Xam nga yaa problème. Kon man je voudrais mieux am instant bi surtout Sénégal, man du ma wax dara état, parce que man en fait ñoom defuñ seen liggéey. Mais je me dis bien que ñun Sénégal maanaam sëriñ si lañ gën a jox cër que sax ay état yooyu noonu. Man je voudrais mieux maanaam comme sunu sang yi maanaam ñuy gën a ñaaxaat seen taalibe yi, parce que ñoom la rek, ñoom rek ñoo nekk terrain bi ah di dem ci gaal yi di dee yu kenn xamul.
Man foofu laay xalaatee quoi, ñu wax ak booy, xam nga, ñu toog jéem a liggéey, concentré wu, delloo si leen.
Kon daal jàpp nga ne ñàkk wax nga xam si ne maanaam suñu kilifa yi waxuñu moo tax ñu bëri tamit du continuer dem rek.
Mais jusqu'à présent déggoo kilifa bu ci wax. Nit ñi ci seen jëm bopp, ay journaliste ngay gis ñu génn télé bi di wax, mais kilifa yi gisagoo benn kilifa bu def sortie, te loolu du yoon.
Très bien. Ñu ñëw tuut ci kàddu yi nga xam wax nga ko sànq, wax nga ni ñàkk gëm-gëm peut-être la ab booyee am, wala ñàkk xaar, wala itam par exemple bëgg dara wala yeneen yeneen. Est-ce que foofu ngay xalaate yow ci par exemple yàkkamti beeg yooyu noonu par exemple?
Waaw, parce que gis nga copain sama sëriñ booy yi tamit am na ci côté boo xam ne maanaam kenn mënu leen tey actuellement, parce que li ñuy dund man dama ko dund, waaye nag taxul ma tay la sama bakkan. Mais ñoom tamit nañu xoolaat seen bopp. Fi ñuy xoolaat seen bopp mooy bari na ci gars yi bëree bëri di dem ci gaal gi noonu, ñu ci bëree bëri bëri am na ci ñoo xam ne bu dee 50 lañ, maanaam 40 personnes yi ñoo ci jël engagement, astafurlah, 10 personnes yi ñoo ci jël engagement ne dañuy tere seen waajur, mais 40 personnes yëpp règlement de compte la. Parce que tax mu nekk règlement de compte mooy seen benn copain mu nga fa, bu fa nekkee di sol yére bu bees, bu ñëwee dawal benn oto bu bees, xam nga ñu dem Almadi buloo, xam nga mu dem tabax benn kër moo xam maanaam kii la, moom muy dem di règlement de compte ci ak kooku noona. Mais kenn ku ci nekk ci ñoom iPhone yi ñuy yor, kenn ku ci nekk ñun xam na ne iPhone ba ca gën a yomb 80 000 lay jar, te am na ci ñoo xam ne ay 450 000, 750 000 dañ koy ŋàbbu def ko ci seen poos, dajale 400 000 francs fayee ko ci gaal gi. Kenn ku ci nekk ci ñoom boo xoolee ay yére yi muy sol nga ëpp nga calculer ko, jean 12 000 la ñuy sol, ay t-shirt 6 000 francs. Ñoom bu ñu encadré woon seen bopp tey, loolu yëpp bu nekkee benn 1 million mën nañ ca taxawal dara. Comme ni sama waa ji taxawalee fii ñu nekk nii, macha Allah, place bi yàññi bii, ñu ngi ñaan Yàlla mu jikko na xale am vision boobu noonu, te xam ne maanaam boo amee vision boobu noonu mën ngaa dem a dem a dem a dem a dem ñàkk gëm-gëm bi, waaw, mën ngaa dem a dem a dem ba nga xam ne yow da ngay voyager, te voyage sax du la gënal, parce que su boobaa di nga dem Chine di jëndi marchandise, di nga dem Italie di jëndi marchandise, di nga dem France di jëndi marchandise.
Da ngay fekk daal sa waay li ma wax ci ñàkk gëm-gëm
Foofu tamit maa ngi ciy interpellé état, ndax état tamit nañ wax ak suñu ambassade yi, ndax da ngay jaar voie normale, ñu laaj la kayit yi nga war a laaj yëpp, encaissé la yow sa kii li ñu lay laaj quittance bi, nga fay leen ko ba pare, ñu dàq la, may ñu la visa, nga perte sa xaalis. Nga xam ne ñoom kon dañuy dund ci ñun, parce que ni ñuy dundee ci ñun mooy dañuy dajale 30 nit, kenn ki ci nekk ci ñoom nga joxe 100 000 francs, mais boo xoolee kenn lañ ca may visa, ña ca des ñëpp dañuy perte seen xaalis, ñoom ñu encaissé suñu xaalis. Ñun mooy golo di bay baabu di dundee. Ne état wax ak ambassade yi, suñu demee di ñaani visa, ñu yombalal ñu visa yi, su ko defee xaj na mbëkk mi tamit dina wàññeeku quoi.
Parce que tamit parents yi tamit nekkuñ tamit facteur yi tax tamit seen gone yi dem, parce que par exemple benn ñu poussé leen ci pourquoi pas nangoo liggéey wala war nga def nii wala nii, wala sax par exemple am na ñuy wax ne ñoom ñoo leen di paasal wala ñoom ñoo leen di poussal. Est-ce que loolu tamit xel nangu na ko par exemple, wala bu fekkee am na tamit, est-ce que parents yi loolu mooy seen rôle?
Non, pression sociale fépp la am. Man damay dund pression sociale, yow da nga dund pression sociale, ki da nga dund pression sociale, mais bu mu la tax a def loo xam si man doo ko fekkee, ndax pendant bi nga jàkkaarloo tey amuloo loo ko jox, yow soo demee bàyyi ko fi day gën a métti. Te boo fi toogee tey maanaam jàkkaarloo ak ñi nga xam si ne jàpp nañ ñooñu ko teg, muy ñi fi comme ni sama waa ji wax léegi, ñi fi nekk ak ñi fi war a ñëwaat nar a jàmmaarloo ñun ñooy xam ne changement jot nañu, changé régime yi, ñu ñëw ci gëm sa bopp gi. Bëgguma wax tamit ñu ne jàpp ne damay politique wala dama am fu may féete. Gëm sa bopp gi buggaan di wax nañ ci ñëw, ñi ñuy jiite nañ fexe taxawal dara. Mais boo fekkee ko xam maanaam ci politique lay xëy, ci lay gont, te daaju taabal di jaay jaaf, nga dénkaat ko réew mi tamit noonu lay demee waat. Ma bañ a guddal parce que dama am nattaango bu fi nekk comme ñan après ñëw kii waaw.
Très bien, très bien, très bien. Ah, wax nga lu am solo, waaw.
Fi waa ji waxee laa wax rek, ñi fi nekk nañ fi fexe, maanaam nañu ñooñu, maanaam ñi fi newoon ñoo fi nekkaat ba tey rek.
Mais état bi am na ci rôle responsable bu mu war a def.
Rien am na ci.
Yow lan nga jàpp ne état war na bu dul ne tamit état par exemple du ma ko wax dara, mais am nga loo ko war a wax, lan la war a def par exemple
Non, mais maanaam en fait bu tax ma naan état bi nangam nangam, parce que man non, maanaam gi nga li ma dal ci booy ci état bi moom laa la bëgg expliquer quoi, parce que booy yi buñ demee ba maanaam am désespoir seen dëkk, di dem di maanaam di jéem a mbëkk, ah, di dem feneen, cela veut dire que ni état bi deful li ko war.
lu waroon tey loo xam si ne par exemple xale bi du mbëkkoon, donc am na part responsable pousse na leen.
Parce que auparavant boo xoolee maanaam mool yi, di nga daan gis mool bu dem maare, dem ba jàkkaarloog Espagne, ah, dëppaat ak gaalam dem di napp, parce que demoon na ba xamoon ne ni géej gi daan na ci am loo xamante ni maanaam xoolu woon sax ña daan nekk Espagne. Mais bu ñu demee maanaam ba état bi jël géej gi yëpp daanaka jaay ko ay bateau de pêche yoo xamante ne ay nasaraan lañ, ñu ñëw côte bi yëpp daanaka lépp ñoom ñoo fa ne. Bu ñu xasee mool yi dañuy dem, du ñu am jën. Bu ñu demee ba xam ne maanaam gaal yi nii maanaam indeetul jën, gisatuñ seen bopp, ñoom ñooy fexe maanaam récupérer gaal yi pour yóbbu leen Espagne. Mais tey jii nii maanaam kenn mënu la ko expliquer ci mbirum géej gi, jusqu'à présent gars yi kenn du ci wax, kenn du ci wax, te lépp c'est la faute de l'État jusqu'à présent.
Très bien.
Moo tax booy maanaam di dund espoir bi ñuy dund nii.
Jërëjëf, wax ngeen ko yéen ñëpp ci cause yi, wax ngeen ko état bi am na ci part de responsabilité, parents yi am nañ ci part de responsabilité. Li leen gën a poussé tamit bokk nañ ci découragement ak tamit aspect économie ak tamit ñàkk gëm-gëm. Voilà, yooyu yëpp souligné nañ ko fi. Mais li ñuy wax rek mooy xale yi nañ gën a am gëm-gëm seen bopp, comme ni ko waxee. Mën nga commencé tout, boo ko gëmee sa bopp mën nga dem ba am lu bëri. Wax tamit ci wàllum gëm sa bopp lu am solo, lu am solo. Mais état bi tamit dañuy ñaan mu gën a taxawu xale yi comme ni nga ko waxee ci secteur informel bi et tout, voilà, def dara luy tax xale yi mën a toog. Mais fi ñuy xuusandi un peu rek mooy comme wax nan dugg nan ci cause yi, dana am lu muy jur, am na ay conséquences lu muy jur. Voilà, yéen par exemple question benn lay doon tamit ba tey, ah, conséquence lan la mën a jural jeunesse bi wala lan la mën a jural fi nga xam si ni foofu la xale yi jógee?
Ah, ni mu mën a jural moom maanaam, li mu mën a jur moom maanaam bëri na. Boo xoolee instant bi nii toll nañ ci dëkk boo xam maanaam bu nee xale yi ñoo fi ëpp, dem ba ndaw yi maanaam surtout góor ñi ñoom ñëpp di déserté wu di dem ci gaal yi di wàcc liggéey. Soxna yi sax ñoom ñoo problème ñëpp, ñoom ñii di xalaat ay borom kër te booy ngi ci gaal di dee, ñii ngi ci kaso bi, ñoo problème ñëpp. Xam nga maanaam je me dis bien que ni waajur yi man damay ñaan ñi waxtaan ak seen doom yi te bañ aussi di leen mettre la pression, xam nga, parce que maanaam booy maanaam boo xoolee man je me dis bien kenn ëpp leen joma comme auparavant. Nga xam da nga naan yeewu ci kër gu mag, xam nga paa bi moo yore lépp, boo fa amee néeg rek ça va. Mais booy yi ren booy yi léegi nii bokkuñu ak maanaam ancien temps yi. Booy koo ci gis mi ngi jéem a sax jéem a loué néegam, loué appartement ngir jéem sax di demal boppam, di ñafe ngir bëgg a mën dara. Booy xalaatuñ luñ dund ñoom seen jëm bopp, mais ñoom dañuy ñaan Yàlla di yoraate. Loolu moo leen di jaral ñuy dugg ci gaal yi. Ci benn côté dañuy juum parce que maanaam dans la vie li nga war am kenn mun la ko xaj, mais faut pas que ngay xool ki nga xamante ne moo la tane. Chaque jour da nga war a xool ñi nga xam yaa leen tane. Est-ce que comprendre? Boo waxee ñu naan la non Europe boo fa demee kërëb kërëb, nit jóge na fi paas dem aéroport def tout, dem ba état, dem ba Europe je ne sais pas où, te maanaam la mu bëggoon amu ko fa, mu dellu si waat fii ndeke ay mbiram fi la ne. Du ñëpp la seeni bagage nekk fële. Gars, il faut ñu xam loolu. Ça ne veut pas dire que yow da nga fa dem am fa say xéwal rek, man cela veut dire que damaa war a dem ma ni dama fa am nangam. Ah, te man aussi damay déplorer boo yi nga xam Yàlla def na ñu dem ba yegg ñuy def ay vidéo, parce que ñoom boo xoolee gars yi mujjee wàcc lépp ñoo leen rey, def ay vidéo alhamdulilah yegg si naa.
Non, am na ku ko wax, c'est vrai.
Voilà, def vidéo yegg si naa alhamdulilah kërëb kërëb.
Témoignage ci li nga xam si ne mooy waa Kébémer. Très bien,
Loolu man mën na ma pousser ma dem dugg ci gaal yi. Te maanaam ku mën a dajale 400 000 ou bien 500 000 ngir bëgg a dugg ci gaal yi, boo toogee ci town bi jéem a jël say dàll rangale ko ci corniche bi exemple, loolu projet la. Boo ko defee fii léegi un an mën nga cee génn. Ku mën a dajale loolu bay xalaat jël gaal, ah, war ngaa mën a am, parce que maanaam affaire yi yomb na quoi. Xoolal li nga xam moom nga bëgg nga taxaw tegle ko def jaay kërëb kërëb. Exemple marché Ocass bii nii Sëñ Fallou moo fa ñaan loo fa jaay mu jar, mais nga toog gérer say parents, mais da ngaa bëgg a dimbali say parents ba indi leen loraange.
très bien. Voilà, lan ngay yokk ci loolu li mën a jural Sénégal wala sax jeunesse bi wala sax parents yi, voilà, tolof tolof ya muy indi li di immigration clandestine?
Waaw, loolu tamit ci côté parents yi manque d'éducation am na ci. Ndax tax manque d'éducation am na ci mooy fi sama waa ji daanele lay ñëwee. Ñoom ñooñu mbooleem ci suñu borom yóbbu nga dugg ci gaal yi dem ba àgg bitim réew te yóbboo fa benn këyit buy wane ne maanaam sam njàng ak si na fii, yóbboo fa benn diplôme bu lay wane ne maanaam tey yow artisan nga, menuisier nga wala métallique nga wala chauffeur nga, yóbbaale nga permis de conduire wa illaa nga ne ab tailleur nga, mën na liggéey ci confection yi. Boo fa eggee xam nga looy def? Gàddu ceinture, ay casque, ay habillage téléphone ngay gàddu di jaay. Te loolu pourtant boo ko defee Sénégal gi nga nekk di nga am xaalis. Mais xañ na booy am nañ complexe parce que bañ nañ seen benn coro romb leen maro ñu des ko fee def. Te foofu noonu ñu koy def tey jii nii maanaam daanaka boo xoolee tubaab yi ay benn benn ñoo ci jënd loola, daanaka seeni moroom africain rek ñoo koy romb di ko fa jënd. Suñ ko defoon ci Touba gi, ci Touba gi ñu nekk marché Ocass bi comme ni ko sama waa ji waxee nii, ñoom kenn ku ci nekk ci ñoom boo xëyee jaay par exemple maanaam 10 000 francs, 5 000 francs bu nekkee marchandise, 5 000 francs bu nekk sa bénéfice, boo ko tegee à côté su yàggee da lay jural dara. Mais su fekkee da nga koo jaay 10 000 francs pare nag, soo paree nag maanaam nga daal di jaar ci fast food ba, xam nga laal benn demi poulet 2000 francs, nga laal benn boisson 1000 francs, laal benn taxi dem ñibbi, léegi lekk nga sa bénéfice moom avant dara di xew. Loolu boo ko defee nag ay ati at yoroo dara, da nga jàpp ne état moo la ko teg, fekk ne yow mi yaa économiser wul sa bopp. Da ngay laal cere ak meew ñu naan la dundoo. Ñoom ñi nga xamante ni si ne maanaam ñoom ñooy laal loola, ñoom jàpp nañ ñi mooy dund ca moom, ñoom loolu ñu laal ñoom ci guddi gi sax am na ni muy demee maanaam ku ci yor tension mën ngaa dee ci guddi gi. Yow mii jënd cere ak meew Reeree ko, yow yaa ko gën a dund fopp ba pare yow di nga dese xaalis. Benn bi jëlee sama papa damay wax lu bëri, ëpp lu bëri, naan ma del teel tëdd, parce que boo guddee tëdd rek maanaam di nga reeree sa ndékki. Mais boo teel tëdd nag, maanaam li nga war a na reeree waat, soo xëyee mën nga koo ndékkee, parce que boo taxawàlloo ba nga xëy si maanaam xiif nga, il faut nga jaar ci fast-food ba di dina benn fataay complète. Léegi téere boobu tey jii nii maanaam boo teeloon tëdd tey, soo xëyee moom nga war a ndékkee.
Leer na.
Nañ économiser suñu bopp te bañ a am complexe bi ñun suñu jëm bopp, xam ne ñun Sénégal, ñun xale yi ñoo ko moom. Man nag maa ngi lancé jeunes yi.
Mais tamit état foofu par exemple, kan mooy perte? Maanaam fa nu jëm, ñoom ñooy avantage wala ñun ñooy perte en fait?
Non, ñun ñooy perte, parce que tax ñuy perte mooy tey tamit maanaam ba tey damay dellusiwaat ci état, bari na ay secteurs yu bëree bëri ña fa nekk retraité ñan, kii jàng ba am ay diplôme di sama di maanaam nekk semeur. Soo demee ci fañ am muy RTS, am na ñu fa nekk ñoo xam ne ba retraité yàgg na. Suñu assemblée nationale moom jërul ma cay sori, moom xam ngeen ne ñëpp fa nekk retraité nañ. Donc loolu tamit nañ ñu dimbali laawur si li ñi retraité, ñu bàyyi leen ñu dem toogi, ñu jël xale yi teg leen ca place ñoom ñi nga xam ne nañ koo gérer, am nañ njàng ma àgg na fa. Ñu yombalal leen tamit suñu bëggee ubbi société, ñu bañ leen a teg yenn kayit yu métti yi, bañ leen a laaj yenn affaire yu métti yi, xam nga mën leen a jox suuf, parce que li dee Kébémer presque ay 20 nangam personnes, ñooñu tey jii nii kenn ku ci nekk nga bay 600 000, soo ko calculé tey ay millions yu bëri la. Bu leen état bi jàppale woon tey jox leen suuf sa fa ñu nekk, mën nañ faa bay loo xam si maanaam tey ñoom kenn ku ci nekk ñoom mën ngaa bañ a dem bitim réew. Kon état am na ci responsabilité, parents tamit am na ci responsabilité, ñaar ñëpp ko seq.
Daal tamit mbir mi day dalaat ci état, dalaat ci par exemple ci parents d'élèves, ci parents yi autant pour moi.
Ñaar ñëpp, ñaar ñëpp, parent dina jaar, dina dal na ci parents yi, dal na ci état.
Très bien.
Waaw, ndax bu njëkk gars yi dañaan dem di làqatu, léegi sax làqatu duñ. Léegi dañ lay tàggu, da ngay waxtaan ak nit ba ci guddi gi mu ne la suba damay dem ci gaal yi. Te bu njëkk da nga naan jékki-jékki rek ñu naan mu ne ba mu julli ci àjjuma ba tey ñëwaatul, di wër di ko laajte, wala ba mu réeree fanaan si wut, ba mu jékki-jékki woote ne àgg na, wala nga jékki-jékki ñu indi la sa ñëw ne la dee na. Kon nga xam ne kon parents yi am nañ ci part de responsabilité, xale tamit ñoom seeni parents la ñuy xool pour yërëm leen, waaye nag yërëm gi moom du dugg ci gaal yi. Toogal fii nga affronté ko ak jéngu ko ak ñoom li fi nekk ñu changé ko.
Man je me dis que ni maanaam 70 % yëpp état bi la rek. Parce que maanaam munoo nekk ci dëkk, koo yaakaar ba jël ko fal ko teg ko fi, avant muy falu taxaw wax la lu ne ci jeunesse bi, di fi dig booy ay je ne sais pas ay 1000 emplois, je ne sais pas quoi, xam nga di ay 5000, je ne sais pas xaw ma ñaata emploi di leen dig. Te jusqu'à présent booy bañ toogee ba tey gisoo benn plateforme boo xam teg nañ ko fa boo xamante ni war na mën a jël au moins ay booy pour ñu liggéey foofu. Loo xamante ni même bu doon lu ñuy séen la rek te taxawagul sax, booy am espoir mën a toog. Mais booy da nga leen bëgg a toogloo aussi te yow defoo fi lenn loo xamante ni war nañ cee mën a jàpp. Booy dem sont des intellectuels, ñii am nañ ay métiers, comprendre nga, mais mënuñoo gis seen bopp ci fi ñu nekk. Da ngay jàng ba am li nga war a am, war a ñëw ci place, war a mën a liggéey te doo liggéey. Te yow yaa ngi tout ce qu'il te faut. Jàng ba toll foofu, xam nga loolu dara gënu ko métti, nekk ci koñ yi di ataaya guddeeg bëccëg, ah ñu toog di la coller motif, da ngaa ñàkk jom, da ngaa nangam kërëb kërëb. Xam nga loolu mënul neex ci xol. Da ngay dem ba maanaam benn instant boo xam da ngay dem ba sa kër maanaam da nga fay xat. Xéwal sax boo moytul, xam nga maanaam peut-être fii nag, fii moom Touba moom yaa ma gën a xam. Mais da ngay dem ci yeneen zone yi nga xamante ni maanaam boo tardé woon tey jii da ngay xaar. Doo xam foo koy lijjantee. Duñ la lijjanti, duñ la nawloo ci kër gi. Parfois Yàlla bu def nag nga nekk fa ak sa mère muy dund ay difficultés yoo xam kenn mënu la ko expliquer. Moo tax dafa am ñoo xam dañoo wàcc ci raison yoo xamante ni maanaam da ngay taxaw rek ñaanal leen Yàlla, xam nga Yàlla, waaw, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Mais je me dis bien que ni état bi aussi silence bi mu def nii du yoon. Du man maa leen di dicter, mais maanaam lii bu xewee au moins waroon nañoo génn, waaw, am adressé mot yu ñu wax pour nation bi quoi en fait.
Très bien, wax nga dëgg.
Je pense que c'est mieux.
Comme ni nga wax rek di lu am solo, ñuy rendre hommage di jaale ñëpp ñi xam si ne tey seeni bakkan rot na te ñuy jaale itam waa Kébémer plus de 15 ci ay xale moins de 18 ans wala 18 ans quelque mu amagul 40 ans comme ni nga ko waxee dem. Tey ñooñu am na lourd conséquence ci fi nu dëkk. Peut-être am na ñoom bàyyi nañ soxna, am na ñoom peut-être bàyyi nañ liggéey, am na ñoom bàyyi nañ seen parents yoo xam si ne amul keneen ku leen jàppale. Donc mu nekk lu doy waar. Donc jeunesse bi tamit war nañ xalaataat bu baax. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam si ni dem nan, par exemple ñu bëri wax nga ko sànq, dañuy gis seen benn xarit dem ma ngay vidéo yegg nañ ci jàmm ñëw leen Sénégal. Yooyu tamit ñuy ñaan ñooñu, ñuy leen di ñaanaat encore une fois ñu bàyyi yooyu. Encore une fois jeunesse bi tamit gën a góorgóorlu, xam ne bon tukki baax na ba, mais tamit am xaalis baax na, mais tamit mu am nga am ko ci sa teeyu bakkan. Voilà, man nga dem àgg doo am kayit, man nga dem àgg sunu borom comme ni ngeen ko waxee sànq sa wërsëg nekku fa, man nga dem di dàqante.
Mën nga dem tamit bon yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc faaw rek ñun tamit jeunesse bi ñu amaat beneen esprit, amaat beneen xalaat quoi en fait ci lu ñu ci mën a dal quoi en fait, voilà.
Waaw, loolu lépp mën naa ni sunu parents yi rek ñoo ci war a jug, xam nga, wax ci quoi. Man loolu laa jàpp, parce que boo yoree sa doom mu am fu mu toll, am yenn yu muy jéem a xalaat, ay dinaa fexe ba génn ci lu mu jar dinaa ko def, yooyu yow yaa ko war a delloosiwaat, wax ko ni xam nga dalal xelam, wax na ko borom karaw gu ñuul aussi di leen ñaanal quoi, parce que ñaanu waajur maanaam day dal. Ñoom ñi ngi am jom au moins di dem di for nangam. Waaw, tey xam ne aussi àdduna moom lu jot rek day yomb, jarul yàqamti.
Parce que tamit liberté gi jeunesse bi am, comme ni nga ko waxee sànq.
Voilà.
Poussé wu leen ci leen ni manque de communication, doo toog ak sa waajur. Est-ce que sax am na ñoo xam si ne est-ce que seen waajur moo leen dugal ci la nu nekk? Loolu tamit est-ce que du ci jur ah?
Non, kéemaan la.
Dafa am benn point.
Pour te dire vrai.
Dafa am benn point bu sa waay souligné léegi. Ma bëgg am lu ma ci xaw a expliquer. Point boobu mooy comme ni nga ko waxee. État bi indi na fi lu ñuy wax DER. Avant élection yi di ñëw. Mais ñi nga xamante ne maanaam bind nañ projet ñépp, boo bokku ci ñoom financé wuñ la. Képp ku nekkul APR jotuloo. Te loola dañ ko teg pour les secteurs informels. Ñu teg ay dossier ne lii soo amee 40 ans da nga am dossier bi ak dossier bi nga doog caa am. Su amul 40 ans nag moom duñ la laaj benn dossier, yow da ngay remplir nangam nangam. Mais ñi remplir ñëpp, ñi ci jot ñëpp dañoo bokk ci ñoom. Soo bokk ci ñoom doo jot. Mais man foofu li may laaj xale mooy nañ indi esprit gëm sa bopp. Esprit gëm sa bopp mooy bul jàpp ne maanaam yow état moo la war a may, état moo la war a xañ. Bul jàpp ne état moo la war a may, état moo la war a xañ. Gis nga ni ko président di waxee Bougane, bugguma sax ne jàpp ne dama ko defal kii, mais moom li muy wax lépp message boobu nañ na ko xale yi di bàyyi xel. Parce que esprit gëm sa bopp moo waral muy joxe exemple di leen xamal ne leen maanaam Mbaye Guèye ab chauffeur taxi la woon. Sénégal Tour, Mbaye Sarr Sénégal Tour chauffeur taxi la woon. Di joxe exemple yoo xam ne maanaam moom di joxe exemple ci boppam de, di joxe exemple ci ñeneen ak ñeneen. Soriwul sax kenn ku ci nekk ci ñun dëkk bi ñu nekk nii, mën naa leen limal ay patron yoo xam ne maanaam tey jii nii bi ñuy ñëw ci dëkk bi daanaka yoruñu 18 000 francs yi mat wala ci lañ déparé. Da ngay toog ay mag ñu la ko xam naa ma 18 000 la déparé. Te tey jii nii centre commercial li gën a ngand ci marché Ocass bi ñoom ñoo ko moom. Du ma tudd seen tur.
Wér na.
Kon donc ñun xale yi nañ teg foofu suñu bët te xam ne ñun bitim réew waruñu noo may, mais état bi tamit nañu dimbali laa war suli jàppale ay doomi réewam. La may joxee ku jógee bitim réew man ngaa ne ñu jógee ci àll ba ñëw la mu koy joxe ay moyen mu jox ko ay doomi réewam. Man foofu laay lancé appel état bi. Mais nag du ma ko balaa mel ne tamit moom moo encouragé xale yi dem ci réew, mais na leen yombalal. On appelle way na ko na leen yombalal xale yi ca kanam ndax ñoom ñoo war a yor réew mi ëllëg.
Macha Allah, am na solo lool comme ni nga ko waxee. Santaan leen bu baax a baax. Ñu ngi fii nag seen boutique Souza di def di jaay prêt-à-porter, di jaay yu am solo. Seen numéro mi ngi noonu di daw ci suuf, 77 092 29 64 ak yeneen numéro bu ngeen leen bëggee jot wala bu ngeen leen bëggee seet. Ñu ngi fii ci corniche Serigne Cheikh. Comme ni ngeen ko waxee rek, damay dellusiwaat saa su ne parents yi war nañ am benn di communiquer ak seen doom yi. Beneen bi day comme ni nga ko waxee, xale yi tamit am benn gëm-gëm, benn vision tamit ci seen àdduna. Voilà, gëm-gëm bi mooy boo jéemee rek suñu borom jàppale la. Bi ci des mooy say waajur fi ñu lay teg boo ca toppee, je pense que loraange du la ca fekk. Yàgg naa bu baax di ko dégg. Kon donc xale yi ñu xoolaat bu baax a baax a baax a baax, xalaataat bu baax a baax tey fi nu nekk ak ëllëg fan lañ jëm. Parce que dem moom yaa ngi ne da ngay dem, mais dem xamoo looy fekk. Kooku dem boo xam si ne la bon léegi comme ni olof di tax tamit nag yedd yërëma ko gën, dañ leen yërëm ci yërëm suñu bopp, ndax kem ku ne da ngay wuti nga teral sa bopp, teral say waajur. Moo tax lu bëri ñu ci dugg, waaye da leen ñaaxaat rek ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a jàppaat ñi nga xam si ñi ngi jàng, gën a jàng, gën a wut, apprendre pour nu ñu koy waxee, apprendre pour entreprendre. Tey boo amee sa BFEM sax boo arrêté war nga mën a jàpp dara, boo amee sa bac wala dara mën nga war a dijjanti dara. Waroo xaar état. Mais lu bëri tey li ñuy sonal mooy dañuy xaar état. Waruñu xaar benn yoon état. Noonu nekk suñu bopp, jéemal suñu bopp, mënal suñu bopp, moom suñu bopp. Xam naa dañuy xuusan rek ci dernier point bi, xam naa waxtu mi ngi ñuy xoj, ñu dugg tuuti rek ci solution yi. Tey naka lañ war a def ba li nga xam si ne mooy immigration clandestine dakk? Voilà, ñu jox la kàddu gi, xam naa ñu wax ci tuuti rek.
Waaw.
Temps bi mi ngi.
Na parents yi wàññi pression sociale bi ñu teg seen doom yi, parce que sa doom cadeau bi la njëkk a jox mooy saa boo toogee nekk ci sa jàmm, du la ñëw kalaame la ne la jàpp nañ ko da doon jaay dorog, du ñëw ne la jàpp nañ ko da doon sàcc, du ñëw ne la agressé na, mi ngi ci siraatal mustaqim di dem ak a ñëw. Loolu rek dafa doy sëkk am-am bi, ndax yow saa boo toogee rek da ngay nekk en l'aise, ab oto bu gaaree doo tiit, sa téléphone bu sonné doo tiit, parce que xam nga sa doom mi ngi ci lu njub. Mais nag boo ko tegee ci pression sociale tamit nag maanaam après da ngay gën a indi sa doom fitna. Sa doom boo ko yaree mu yem fa mu war a yem rek, ñaanal ko comme ni ko sama waa ji waxee, Moom tamit mu jéem dara, parce que 1 plus 1 égale 2, mais nag 1 plus 0 égale 1. Il faut que ñun ñu jéem a jóge fi ñu nekk dem fi gën a kawe, te ñu bàyyi critiquer. Nit ñi gën a teral maanaam bokk na ci critiquer. Sa waa ji day am xaalis di wax jaar-jaaram, duñ gëm jaar-jaar ba, jàpp ne da leen di wax rek, waaye jaarul ci lu metti loolu noonu. Te ñun ñi kenn ku nekk ci ñun toog tey jii nii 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 nii, kenn ku ci nekk boo ko li nekk sa poos xamuñu ko. Amaana ñun kenn ku ci nekk boo ñibbi da ngay dox dem. Suñ toogaatee tey jii nii maanaam ba seen vision bii ñu yor tey mu nekk ab site internet, Arona ubbi ko mu nekk ab télé, bu toogee di wax jaar-jaaram, am na gone yoo xam ne mën nañu ko bañ a gëm. Dama bëgg nit ñi maanaam di diglu jaar-jaar, di ca jéem a jaar pour nga mën a jaar fa ba àgg fi waaj a romb fa waaj a nekk. Man conseil boobu laa leen jox.
Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, nit day am idole.
Waaw.
Voilà, am ku muy teg ci kanam di ci roy. Ka ngay roy nag na nga xool fa mu jaar ba agsi fi mu agsi.
Vraiment.
Ah vraiment, yow lan ngay dikk ci moom? Dikk na aspect parents yi, yow ci état lan la war a def dëgg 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 ngir sunu xale yi toog, voilà, bañ a di mbëkk, bañ a dugg ci kenn xamul bay ñàkk seen bakkan si la.
Non, man je me dis que ni balaa ma naan état sax, man parents yi lay waxal, parce que ñoo gën a jege état bi xale yi quoi. En fait parents yi moom, xam nga, pour ñu waxtaan ak seen doom yi, xam nga, ci ñi fi nekk quoi, ñi fi des, jéem a waxtaan ak ñoom. Mais état bi aussi, marine nationale bi pour lan la? Ah, mais nañu yokk surveillance bi, ah, nañu basé wu ci géej gi di détourner gaal yi ñuy dëpp par la force. Kuñ ci jàpp ñu teg lay daan ci dëkk, parce que ñun ñooñ suñuy frère lañ, bëgguñu leen ñàkk. Ku ci war a voyager nga jaar ci voie normale, kenn du la ko tere. Ku dem ba dajale 500 000, boo góorgóorloo mën nga dajale millions yoo xam mën nga dem jaar voie normale, jël sa avion, jël sa kayit yu leer naa ñi dem. Yaa ngi dégg? Ñun bañu ñu dem quoi, mais en fait maanaam di dem ñu leen di ñàkk nii, waaw, mais xam nga loolu yaa ma gën a xam, yéene ñu ko kenn.
Lu mel ne émission bi jeex na, macha Allah, waxtaan bi am na solo lool, wax ngeen lu fi am solo loo xam si ne peut-être jàpp naa ne jeunesse bi dana leen amal njariñ, waaye itam état bi peut-être dana ci tirer ay leçons, parents yi tamit daan ci tirer ay leçons. Seen kàddu yu mujj ñu tëj émission bi.
Waaw, kàddu mujj mooy di ñaax booy yi rek ñu gën a gëm seen bopp rek, toog ci dëkk bi, xam nga, affronter lii, parce que am na ci loo xam seen maanaam àdduna jëru ko, te it maanaam njariñ loo fekkee. Mais nag man li ma la waxoon sama bi may ubbi émission bi rek, suñ demee ba tukki doon liggéeyu ndey, man damay am problème. Par exemple ñu ne Cheikh Abdou voyagé na, mairie ju ne xamoon nañ ne dana voyagé ndax ndey ma ko liggéey, mais tukki du liggéeyu ndey. Liggéeyu ndey mooy tekki la, te pourtant tukki taxut a tekki. Ndax gis nga fa ku gis nga non tukki taxut a tekki, ndax gis nga fa ku tukki ñu dajale ko paas mu ñibbi si waat Sénégal.
Teg tamit dafa bari ay yoon quoi en fait.
Gis nga fa ku tukki tamit am fa 6 mois suñu borom ubbi wërsëgam. Kon donc buñ ko teg ci cadre boobu noonu, maanaam boo tukkee ñun liggéey ndey la commencé nangam ak nangam, ñi nekk fii lépp ñu yaakaare la ko, te yow mi nekk fii ci de nekk fii nii yow amaana yaa ko ëpp xaalis, mais foofu dafa gën a nekk sax xaj na fa lañ gën a yaakaare. Ndax li ko bëgg dem Omar Faye leer Assane wax na ko ne boo gisee booy di xataraay même xam nañ ne pauvre na foofa, mais seen poy dina changé, dinañ jënd dund ko neex. Mais man jàpp naa ne fii nañ fi nañ affronté li fi nekk rek, jéngu ko, kenn ku ci nekk jéem a def dara. 400 000 mën na dara. Téléphone yu cher yi jënd tamit ñu wàññi ko, bàyyi ko di ko économiser, di ci jënd marchandise, jéem a teg taabal.
Très bien, macha Allah, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Man loolaa ko sa xale yi.
Sa kàddu gu mujj yow tamit nga nuyoo, joxe sa message bu mujj ñu tëj.
Ah waaw, mais sama gars yi moom dama leen di ñaari, xam nga, ñu ubbi seen xel quoi en fait. Waaw, parce que man li fi jot a jaar nii, ñu gis suñu frère yi wàcc ci ndox mi nii, war nañoo xam ne aussi maanaam topp dërëm jaru ko quoi. Li Cheikh Ibra doon wax, topp dërëm da koo jaru. Kenn wax leen bu ñu dërëm nag, mais maanaam di topp xaalis ci xamoo fu mu ne. Xam nga sëñ Abdou Karim day wax naan même xel mu ñu am ba yëg ci gaal yi ak pression boobu, bu ñu demee mbaa dinañ mën a am xel pour mën a liggéey bay am bu lu ñuy def seeni poos ci loo xam boo demee ba yegg sax yaa ma gën a xam, da nga nar a demaat fa la gën a méttee, nekkaat di daw. Te pour les arrêter, maa leen wax ne instant bi maa ngi dégg sax Union européenne ñu ngi ci wax ci affaire migrants yeeg yooyu noonu, seen camp bi gars yi tëj nañ ko. Ñi mujjee ñëw ñi ñëpp dañ leen di refoulé waat, dañuy wàccaat parce que foofu dafa fees. Waaw, pour les arrêter ñu bàyyi, xam nga mooy loolu noonu, toog ci town bi jéem a liggéey, bàyyi seen bopp Yàlla. Adduna bi nii xoolal, yaa ma gën a xam, Yàlla moo yor lépp. Waaw, lu jot rek day yomb, comme ni ñu koy waxee, nekk ci li nga war a nekk rek, du la tere li nga war a am di nga ko am. Waaw, di sant waa Sousa boutique nag, waaw, di leen sant bu baax, bagage yi baax yi moom vraiment ñuy sant sëñ Ousmane bu baax a baax a baax, dëgg Yàlla di la sant yow it, waaw, sëñ Abdou ak sëñ Cheikh mi ñu bokkal plateau ak sunu caméraman, waaw, di leen siyaare bu baax a baax, di kontaan bu baax ci teewaay bi.
Ah Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon seen deuxième partie immigration clandestine, ñu ko doon waxtaane fii ci seen vision, nekk fii itam ci boutique Souza boutique. Comme ni leen ko waxee sànq, ñuy yëngu ci lu am solo, prêt à porter ak yeneen ak yeneen. Di sant bu baax a baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel. Sant sama gars yi tamit ci déplacement bi, waaye lépp rek jàpp na li ñu fi wax rek mu nekk njariñu askan bi, njariñu jeunesse bi, njariñu parents yi, njariñu état bi, kon mu nekk njariñu àdduna. Di ki am si ne mooy Serigne Cheikh Abdou Mbow, waaye itam ak Habib Niang, ñu ngi leen sant bu baax di gërëm, di ziar bu baax nag sama gars yëpp. Ziar naa bu baax Oustaz Juma, moom it war na teew ci nekk fi, di ziar Serigne Arona ak sama gars ya nekk ca émission bu mag ba, ki nga xam si ne mooy Serigne Massamba général ak Serigne Samba moom tamit Kazu Rajab. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel seen bu mag bi di Senevision. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu joxante dig daje incha Allah ba beneen yoon. Di ziar bu baax suma cameraman ki nekkoon ci kàddu gi, Abdoul Ahad John, seen mbokk seen xarit. Jërë ngeen jëf, ba beneen.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.